Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm. Jeexitalu ñaareelu mandat bu président Macky Sall moo soxal ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication, muy xam ne daal li des si boobule mandat daal mun nañu ko xayma ci 18 weer. Waaye nag mbir mi seetlul dara bu ñu sukkandikoo suñu naataangoo bi fare ci avenue Bourguiba. Jeexital mandat bile daal dara leeru ca. Li ko waral mooy njiitu réew mi dafa jàkkaarloog ci benn wàll wi ak tawat wala boog revendication yenn ci ay kuréel yoo xam ne dafa ëmb ay liggéeykat. Leneen loo xam ne it mën na tere nelaw njiitu réew mi te mën ko indil ay jafe-jafe mooy majorité bi nga xam ne moom la am ci Assemblée nationale, te daal taxu koo am solo lool ndax ci benn député rek la aaju. Ngir mu mën a jeexal mandat bi le nag ci xel bu dal, ñaari mbir moo koy xaar: nan la war a doxalee ak responsable parti bi di Alliance pour la République nga xam ne dañ leen fal ay député, te it ñu bàyyi xel bu baax a baax place am bi nga xam ne mun nañ ko fa wutu ak it ñi nga xam ne ñoom la cay àndal. Ñu des ak njiitu réew mi ak waa Tribune bi sekk waxtaan ak Serigne Habib Sy Dabakh, muy xamal li leen njiitu réew mi ne bés bu jéemee ne day amal ñetteelu mandat nag, lu kenn musul xalaat ci réew mi nag dana fi am. Moo tax Serigne Habib Sy Dabakh di digal njiitu réew mi daal na teg loolu la ci suuf. Leneen lu mu ko digal mooy daal na moytu ñi nga xam ne ñooy ay jege ñaaleem. Jege ñaaleem yi gën a fës nag mooy waa Benno Bokk Yaakaar. Loolu yóbbu ñu ñu wax ak waa Vox Populi ci ndénkaane yi nga xam ne moom la secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar dénk ay député. Mor Ngom ak ay ñooñam nag di leen xamal ne daal ñoom bu ñu demee ci Assemblée nationale nañu fexe daal ba déglu askan wi bu baax a baax ngir saafara tawatu askan wi ak lépp loo xam ne moo leen teree nelaw. Bokk na ca wàllu mbënn mi ci Ndakaaru ak ca Touba ak it dexu Sénégal bi nga xam ne daal bu ñu moyul dana déborder. Ci loolu sax nag waa L'Observateur sikk waxtaan bu yaatu yaatu ak ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi ak assainissement, muy Serigne Mbaye Thiam, muy xamle ne ci Touba daal ci at yi ñëw faaw ñu tabaxaat fa yeneen i bassin. Àdduna it ci wàllu dexi Sénégal ak Gambie bi nga xam ne daal tiital na ñëpp fi mu toll nii, askan wi nga xam ne mën nañ cee loru nag dina bëri lool. Ñu des ci wàllu ndox mi ba tey ak waa Sud Quotidien di ñu fàttali ni waa intersyndical liggéeykatu Sen'Eau yi daal tey lañ gën a baral seen xeex, ndax dañoo nar a xàppati 2 fan yoo xam ne fas yéene wuñ benn yoon dem ci seen bërëb liggéeyukaay yi. Ci jamono jooju nag Serigne Mountakha Mbacké di xalif général kulli murid daal àdduna jëmale ci màggal bi. Vox Populi di ñu xamal ne daal lu leer la wax ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci Touba ak ñi nga xam ne daal dañ fa ñëw ngir màggal bi. Mu ne leen li wër ba wër daal mooy Serigne Touba moo ñuy boole. Ñi nga xam ne dañuy ñëw ca Touba, Serigne Touba daal moo leen fa war a indi. Bu dee nag dañuy def leneen, Serigne Mountakha Mbacké di artu bu baax a baax, nañu xam ni dañ cay sànku te it gàcce rek lañ cay jëlee. Ñu des ak Serigne Mountakha Mbacké ak waa Sud Quotidien, ñu ñuy xamle ne nag bu sañoon dañuy baral njàngub alxuraan bi. Ci biir L'Observateur nag dellu si na bu baax a baax ci solos bi nga xam ne moom la màggal gi am ci wàllu diine. Ñu jóge ci Touba jàll ak Les Échos fële ci région bu Kolda, ñu waxtaanal yu doy waar li nga xam ne moo fa am. Gendarme yi faree ci douane bi foofule ci Kalifuru daal dañoo teg loxo benn ambulance fekk si biir 135 kilogramme yu chanvre indien, maanaam di sinébar. Ginnaaw gi ñu ko tegee loxo nag, chauffeur bi moom dafa doon bëgg a ger gendarme yi. Ñu des ak Les Échos, mu sekki it waxtaan ak ki nga xam ne mooy soxna su njëkk boo xam ne moo nekkoon procureur de la République ci Sénégal, muy Dior Fall Sow. Moom daal ne bu sañoon Sénégal bile yépp ay tegu ci yoon, te it daal doomu Sénégal dinañ gis seen bopp ci mim réew. Ci Tiwaawoon Pël nag moom li fa xewit doy na waar, te waa Libération di ñu ko yeggee. Cheikh Boubacar Diallo lañ fa teg loxo. Moom nag da doon waaja siif benn xale bu jigéen boo xam ne daal mi ngi toll ci 6 at. Ay ouvrier daal ñoo ko bett ci benn bâtiment bu ñu doon tabax foofulee. Juge bu sixième cabinet moo ko yóbbu ci biir kaso bi. Li ñu koy toppee bokk na ci siif xale boo xam ne amagul 13 at, ak it ay ñaawteef ak ger jëmale ci xale. Soleil moom di ñu waxtaane tey jii wàllu caada, rawatina la xew fële ca Pakaaw Dasilame, muy dana béngoo, muy ndaje boo xam ne nag day dajale ñi nga xam ne ñoo gën a fës ci wàllu rëbb ci diwaan wi. Soleil di ñu fàttali ni ci diggante Pakaaw Dasimale ak rëbb nag daal mën nañ ko méngale ak Mandeng ni mu fonkee masque kankurang bi, joolaa bi ni mu fonkee loolu wàllu ceeb bi, ak pël bi nga xam ne mënul tàqalikook benn yoon ak nagam. Ci wàllu tàggat yaram nag, stade ak Record yëpp di leen soxal mooy Premier League bi fële ci Angleterre, rawatina jongante bu am solo bi nar a am ngoon ci diggante Southampton ak Chelsea, te kii di Koulibaly ak Mendy war caa am taxawaay gu am solo. Waa Record ne daal match bi mooy tax ba Koulibaly mun a dabuwaat. Leneen lu soxal waa Record it mooy tournoi UFOA ñi nga xam ne amaguñu 20 at, rawatina jongante bi nar a am ngoon ci diggante Libéria ak Sénégal. Demi-finale phase nationale bu ONCAV Dakar 2022 soxal na it suñu naataangoo bi. Demi-finale yooyu nga xam ne dana am ci diggante Dëkkandoo ak Gelawaar ak it Jamono Ufragel soit sunu lamb nag di samp ab laaj. Lac 2 mbaadu Modou Lo rek la desee ngir mën a taxawaat ci lamb ji. Muy xamle ne seen ñetteelu jàkkaarloo daal dina tàng jër.